Lan moo waral loolu yi ñun la kaay wuti kayit muy juri coow ni ñu leen ko waxee la wala booyee dëgër bopp?
Waaw, ñaar yëpp a ngi ci. Maa ngi lay gërëm bu baax. Xam nga mbirum moto moom, deux roues ci réew mi dafa demoon ba nekk phénomène boo xam ne nekkul, foog woon nañ ne du mos a jaar ci yoon. Normalisé bii ñuy xaar ci oto yooyu dem na ba ci côté code de la route, bokk ci yi nga xam ne foog nañ ne ñoom tënk na leen. Boo nekkee ci tali bi da nga ciy gis yu bari, boole ci sax nag ak yenn comportement yu xaw a doy waar. Comportement yooyu nag yi ci ëpp dafay am njeexital ci ni nga yoree sa moto ak këyit yi yu mel noonu. Ndax dañ doon gis ci ay jamono, man dama doon yor moto, mais da nga doon góorgóorlu ba yor ay këyit. Tuuti lay tere mooy permis, peut-être par catégorie yi mel noonu. Nga gis koo xam ne amul benn këyit, waaye suñ leen jàppandoowee yéenay bokk même façon nuñ leen di traité.
Ah, ñu jot a am dara ak ñu jot a am dara.
Ñooy yem nuñ leen di traité. Loolu moo taxoon ba ñu ci bëri gënoon bàyyeeku yemale am kayit ak ñàkk ko am, parce que benn lañ, maanaam comme si ñëpp a ñàkk a légal wala boog ñëpp a légal bokk, parce que façon bi ñu leen di traité. Loolu nag moo taxoon ñi dem ba ñëpp miin ko. Mu dem it ba doon métier, ñu bëri nag wax dëgg Yàlla yor ci seen kër dépense, ba tax mu nekk benn phénomène boo xam ne génération bi ñu bëri xam nañ ne ci la ñu sóobu ji. Te nag ci ñooñu bàyyi ñu am diplôme ñoo ngi ci, ñu am jom, ñu bëgg liggéey, ñoo xam ne ñu ngi ciy respecté seen bopp, bëgg ku leen respecté, waaye respecté ci sax réew mi. Ñooñu nag boo ñuy bëgg leen ne kaa la ñuy changé. Xam nga réew mi wala àdduna ñëpp bëgg changement am, waaye day jafe ku nekk commencé ko ci sa bopp. Loolu mooy jafe-jafe wu sénégalais, en tout cas li ci ëpp mooy bëgg nañ changement, changement, mais kenn xalaatu na changement bi ci yow la war a mën a commencé. Loolu nag suy am ci lu mel ni ñëpp xam nañ ne defar du yomb, kon communication bu mat dafa war a am. Surtout loolu mën na indi jafe-jafe. Xam nga man li may wax nii 2011 jàpp 2012 mos naa ko créer man.
Yow mi?
Oui, boobu maa ngi fàttaliku ku ñu wax Aziz, moom benn prof la woon bu doon jàngale kët sëriñ boobu bu CCBM. Boobu man maa ngi liggéey kët sëriñ boobu bu CCBM di fa nettoyer. Ma am rakk bu nekk Kaolack, boobu dañ ko doon jox moto, benn jigéen moo ko joxoon moto mu koy dawal. Léegi moto bi am ku ko mbëkk, façon ni ñu ko mbëkkee yëf yi xawoon doy waar. Ñu yóbbu ko police, mu wër la ne ndaw si connaissance am rek ci la ko yóbbu. Ñu koy maltraité, di ko fayee ko façon boo xam ne rafetul. Ma yëg ko, jàpp ci, ma amuñu woon moyen, amuñu dara. Ma laajte, ma gis ne lu xawoon yaatu la. Ma ne faw ñu organiser ba nga xam ne ñi yor moto yi dana xool nu ñu leen di organiser, mais comme façon bi ñu wax. Ma ñëw déglu leen ñoom ñëpp, ñu bari ci arrêt yi nekk Kaolack. Ma dem fa ñëw waxtaan ak Aziz, ñu bind bind bu rafet, bëgg ko expliquer d'après li ma leen déglu ak li ma xam. Mais li ma njëkkoon a comprendre mooy man dama leen bëggoon orienter ne ñoom dañu am casque, dañuy fexe ñu am permis, dañuy fexe état reconnaître leen, mais dañuy fexe aussi ñoom it ñu am comme genre point à point, kii permis à point yi. Man façon boobu laa leen ko wax leen, wane ne ñoom dañoo war a respecter code de la route, dañu war a respecter nit ñi. Ba ci buñ su waree nit dañu war a parfum, dañu war a lii, yooyu yëpp dama ko sóoraaloon di leen ko wax. Waaye ma gisoon na boo yeggee ci ñoom ci saa si rek dañuy naqaree waxal. Mu doonoon lu xaw a jafe. Loolu nag ci laa jàngee ni lii fi xew ak état bu bees bëgg a defar, foofu mu def ndànk, mu communiquer ak xale yi. Man jàpp naa te gëm naa ne 3 weer yi gàtt na. Muy benn. Ñaareel bi mooy faw ñu ubbil leen ay bureau yoo xam ne daañu fa dem, non seulement ñi leen di sensibiliser, di leen expliquer, waaye yiñ bëgg ñi leen koy defar. Mais dafa am sew sew yu ci nekk yoo xam ne am na ñoo xam ne dañ koo xamul. Xam nga am na ñoo xam ne dañ jël seen moto, dañ jënd seen moto, mais bi ñu ko jëndee amuñu peut-être yenn këyit yi ci war, déchargé yu mel noonu. Am yeneen moto yoo xam ne dañ koy wàccee ci port bi, d'accord, mais bi ñu koy wàccee dañ ko def genre pièce détachée. Par pièce pièce lañ ko jël, dañ koy ñëw soog ko composé. Kooku bi muy wàccee port amuloon këyit ba ngay am yenn papier CMC yi mel noonu. Loo amul CMC nag, dañuy xam ne lu ci ëpp day am problème nga mën ko dédouaner bay maanaam yenn kayit yi. Loolu buñ ci bëggee tënku, am na ci ñoo xam ne ñu dee moo leen gënal projet bi jàll, parce que xam nañ ne seen moto yi buñ demee Du jàll.
demee du jàll.
Non seulement dañ koy téye wala
Am na ñoo xam ne dañ leen a mayoon, politiciens yi doon jënd lu mat 50 may ko wala 100 may
Te ñoom dañ ko doon def. Politiciens yi ñoo daan ñëw rek jënd ay moto aussi jox ko ay gars yi, te sans autant ñu jox leen kayit. Tey politiciens yooyu xamatoo leen, soit que ñoom sax xamuñu woon kayit yi, ci ay neneen lañ ko amee woon ak yu mel noonu. Léegi su fekkee loolu dafa am, kii yaakaar ci dépense am, bu fekkee nag xalaatoon noo leen mën a lijjanteele kayit, te ma dégg ci communication waa ministère bi yor côté transport bi, ñiy wane ne Am na loo xam ne privé moo ko moom. Li privé moom, ñoom mënuñu ko laal. Loolu moo tax moo waral xale yi ne li ñuy teg ci mbir mi du ay may, du yombal, dafa cher. Loolu rek moo tax. Waaye beneen bi mooy dafay baax parce que muy yow di man, man war naa moto, ay nit supporté wante ci moto. Maa ngi takkoon benn kii, def ci xaalis, def ci ay téléphone ak yu mel noonu. Mais dañ ko fippu jël ko. Te bari na tey ngay dégg damay liggéeyloo ay nit ñoo xam ne boromi moto ñuy këf seeni saak te moto lañ yore. Bari na sama rakk bi ma lay wax ak ñeneen ñoo xam ne dañoo sàcc seen moto dem. Kon mbir la moo xam ne tamit sekkukaay la pour moto yu baree bari bari ci yiñ sàccoon feeñ, wa ilaa moto yu bëri, moto yu bëri yoo xam ne bu ëllëgee bu nit ki sàcc dina xalaat ne bu mu ko sàccee dinaa am jafe-jafe pour mbirum këyit ak yu mel noonu.
Pour mbirum kayit ak
Waaw, mais nag da ngay xam ne am na ci ñoo xam ne amee nañ ko amin boo xam ne dañ koo jëndoon, foog ne lew na, ñu toll fii day jafe pour ñu changer ko. Am ñoo xam ne xam nañ ne lañ jëndoon seen moto yomb na ba yenn këyit yi amul. Mais nag ñooñu buñ xawee bëri boole ko ñi nga xam ne ñoom am nañ lu lew, ñoom dañ ciy teg seen bakkan pour bañ mu am. Moo tax coow li dina bari trop nag pour loolu mën a sotti, waaw.
Mais ba tax saag yooyu nit ñi këf, am na si ñu bëri ñoo xamante ni léegi mën nañoo yor xaalis de mbuus lañ koy def, cag-cag yi mën nañ koy romb nii, mais duñ laal mbuus gi.
Day am.
Loolu xanaa système la.
Ah waaw, mais xam nga demoon na li taxoon du woon hasard tey gouvernement nekkoon fi tey bi politique bi takkarnaasee. Da nga ne du gis ministre de l'Intérieur bind communiqué, wane na benn moto du daw. Mais loolu am na lu taxoon. Du borom moto yëpp ñoo doon xëy di def loo xam ne dina tax sécurité bi ga am problème ci réew mi. Mais am na ñoo xam ne ci loolu lañ doon dox. Léegi nag yooyu boo ko boolantee mook ak li ngay wax ni ak yeneen ak yeneen. Donc loolu moo tax dafay jafe trop. Te nag gouvernement bii fi ne, man xam naa ne ñoom dañu am luñ jàngee ci li fi passé, di profiter di defaru balaa fi leneen di ñëw.
Balaa fi leneen di ñëw.
Waaw, parce que nag moto yi moom, benn ñëw fi léegi ci rond point bi, balaa 5 minutes beneen dem ci beneen rond point def leen def leneen. Donc yooyu nag su fekkee ne amul ay matricule yoo leen di xàmmee, mbir mi mbir la de, mbir a ngi ci biir.
Mbir a ngi ci biir.
Mbir a ngi ci
Mais dañoo gis état bi bi mu faloog léegi, buñ nee Jakarta yi ñu attaqué ministre bi, ay ministre bi day génn defaat leeral. Daal ni léegi def leen nii, def leen nii. Buñ ne wàllum commerce bi, nga gis ministre bi génn wax si wàllum fëgg jaay bi, gars yi génn attaqué ko. Mujj mu leeral daal ni fëgg jaay bi nii laa ko waxee, nii laa ko waxee. Bu dee si wàllum communication bi ki ko yore, moom it bi mu génnee gars yi dañoo génn attaqué ko, moom it mu génnaat leeral. Mais lu waral maam ñoom buñ kiiyee nga xam ne gars yi dañ leen di attaqué ba ñuy leeralaat li nga xamante ni loolu lañ wax?
Waaw, xam nga mooy mbir moom dañ koy waxtaane bàyyi. Gis nga, liir naa bu baax ci projet wu gars yi, mais état bu bees bi, surtout DPG bi premier ministre doon def, ci yi mu wàcce yu bari ci li soxal dëkki kaw yi ca façon ni ñu ko composé. Mais mbir boo amee yéenee defar ko, ngeen tëju yéen ñi ñu woo ay intellectuel, te bu njeexital bi du yem ci intellectuel yi, dafay dem ci ñi koy pratiquer. Day jaadu nga oo leen waxtaan ak ñoom. Mais bu fekkee da nga jël rek xel mu rafet, jël xam-xam nas ko indi teg, mooy waral bu ñenn ñi taxawee taxawaay wi ñu war a taxawee, nga ne nañ taxawaat, daf maa rëcc. Te loolu moo leen dal ci yi nga expliqué nii.
Jakarta yi ndax Jubbantikuwaat nañ ci même ki waxoon si affaire yi fëgg jaay bi.
Jakarta yi.
Leeralaat na si ministre communication ba mu si waxee gars yi kii leeralaatoon.
Ko moom yi mu war a leeral dafa bari.
Communication.
Waaw, li mu war a leeral dafa bari parce que gis nga ci côté commerce sànq, xam nga dañ moto yi dañoo tuutul ci réew mi. Ñu ngi toll ci 4000 yi lañ wax, 400 000 moto.
400 000.
Waaw, 400 000 moto.
Moo fi dugg.
Waaw, moto yi ngay wax nii tey. Xam nga Non, ci réew mi suma jiw mu lañ bëgg wax.
Dakar wala Kaolack si la? Ah, est-ce que
400 000 ndawul yow tam sa waay.
Est-ce que gàtt gàtt war foo dem ay Louga, région boo dem la fa nekk moto fees na del.
te mën na koo ëpp, waaw, peut-être ñoom yi Waaw, xëy na ñoom yi nga xam ne ñoom lañ defagum comme recensement, parce que dañ jàppoon ne yegg na ci 500 000 lañ wax. Mais actuellement ñi ngi tollagum ci 400 000. Xam nga loolu booy jël décision bu mel noonu, am ñoo xam ne ñu ngi ciy def lépp mooy seen aduna. Mooy li ma la wax, da nga ciy dal waxtaan ci ba pare xalaat ci ay prox ndoll yéeg yi mel noonu. Loolu moo tax mooy comme li ngay expliqué ci mbirum fëgg jaay bi, mbirum fëgg jaay bi ñu ko waxee ci lay gis ñoo xam ne seen àdduna yëpp projet bi la. Waaye dañoo fàtte projet bi, tal seen bopp. Taxaw wax nag ak ki nga xam ne mooy ministre bi yor mbirum njënd meeg njaay mi. Te noonu la mën a demee parce que xale yi dafa bari ñu am yaakaar ci lawoon bu fi jógee lii fi xew ak lu mën a xew dafay baax. Soo ñëwee bëgg a defar tax ngay fakkastal dafay gën a métti. Bàyyi bul fàtte ne fii may waxee ak yow, réew mi ñiy ñàkk xëy dafa yokk.
Loolu ñëpp xam nañ ko, dafa yokk, taux bi dafa yokk. Liir nañ ko fan yi rek yàggul. Kon soo si boolee ki nga xam ne moto la amoon nga xañ ko ko, ki doon jaay fëgg jaay nga xañ ko ko, ki doon def commerce yenn yi nga xañ ko ko, maçon bi nga arrêté yu bari, loolu dafa am benn njeexital bi muy am. Te bëgg a defar baax na, mais def étape par étape. Et pourtant ñoom ñu ngi bëgg a defar, mais gouvernement bi ci boppam li mu war a def moom da benn service am taxawul, ñi ngi activé. Léeg-léeg ñu dem fenn mu xaw a dëgër, ñu ne dañuy jàng, maanaam dañuy tey parce que ñu bees la ñu nangam. Gis nga ni mu amee ci côté boobu, noonu la war a mën a amee ci waxtaan. Te ñoom nañu xam ne lii di ndaw ak jigéen ñi ñoo leen fal.
Ñu daw ak jigéen ñi.
Jigéen ñi ñoo leen fal.
Waaw.
Kon dafay baax lool ñu def ndànk-ndànk ak ñoom, waxtaan ak ñoom.
Ministre du commerce bi moom it bi mu ñëwee def na discours, wàññi na dund bi.
Ouais.
Mais dañoo gis ni daal nee nañu commerçant yi dañoo bañ dund bi tey la gën a seer. Ñoom ñu ñëw def ay action ba wàññi dund bi, dund bi gën a seer. Ministre, loolu nu mën a demee noonu?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax, li mu war a leeral dafa bëri. Dégg nañ ndeysaan président nga xam ne gaa ñi dañ koy nax rek lu bare bare. Dama dem ba am ñëwante ci moom, mooy président Diomaye, wax dëgg Yàlla. Parce que waaye nit boo ko xoolee da ngay xam ne am na lu Yàlla def ci moom ci am yërmande ci aw askanam, waaye ci bëgg beeg yéene bi. Mais dafa fekk loo xam ne comme ñoom niñ koy waxee dafa jéggi dayoo. Te ñiñ fi ñëwal pour war a liggéey ak ñoom, dafa mel dañ topp tànk ñooñu wala sax ñooñu nar leen a tene.
Topp tànk ñu la fi newoon.
Ña fi nekkoon wala ñooñu nar leen a, parce que nag mbir boo ñëwee jël conseiller ñi nga waxoon ne la ñuy def baaxul ba askan yëpp nangu ko. Ba premier tour ñu fal la 54%. Nga ñëw jël ñooñu def leen ay conseillers ñu wër la. Ba pare nga yemoo ci, waaye mu mel ni dafa am ñoo xam ne ñooñu kiif kiif la ñuy waxal, nga boole ci di nëbbu, maanaam feeñaloo communication bi ni mu waree, dafay indi njeexital boobu. Loolu moo tax comme ci sa laaj bi, su fekkee dëggi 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 ministère bi dafa bëgg a wàññi dund bi, du nii lañ koy waxee, du nii lañ koy defee it.
Mais moom waxtaan na, def conférence de presse, leeral wàññi bu ne lan sa wàññi. Mais fi mu ne nii ceeb bi, diw gi ñu ngi ne 4000.
Non, gars yi d'accorduñ ci woon parce que daf may jox ma.
Mais joxe woon na ndigal li kay ba.
Damay def benn anecdote rek, cofal la ci bokku ci ministère bi wàllu mbay mi. Dañ toog di waxtaan, ña fa toog, ñu war a toog ñu waxtaan.
Bu jàll ba wala bii?
Non, bii.
Non, bii dañ si ñëw spécial.
Waaw, dama lay jox exemple foofu. Gars yi di wax benn affaire, gars yi di wax benn affaire, jubóowuñ, mu génn ci rajo yi wane ne d'accord nañ ci nangam ak nangam.
Boobu dañ si ñëw.
Su fekkee tey commerce bi noonu la doxalee. Parce que man déggoon naa boulanger yi di wax. Déggoon nañ fi ñu bari di wax ne lii buñ ko naree
Wax nga dëgg sax, wàññi woon nañ mburu. Mburu waxoon nañ, wàññi woon nañ mburu ndekete.
Waaw, yéen nga ko, est-ce que feeñ na fenn?
Feeñut lim daan
Man moom du ma lekk mburu, moo tax rarement laay teseeg moom, du ma ndékkee mburu xëy na. Mais sama kër dañ koy jëfandikoo. Mais dama la bëgg a wax ne est-ce que feeñ na fenn ci liñ waxoon ne wàññi nañ mburu?
Mais est-ce que du si borom bitig yi ak ñeneen, est-ce que du si borom bitig yi ñoo lànk ne duñu wàññi?
Non, xam nga boo ne borom bitig yi, man ñi ma ci xam sax ñu ci bëri ñoom it ay pro parti bi la ñu. Donc luy fexe ba parti bi am ndam, mooy pouvoir bii, loolu la ñuy def. Mais est-ce que yëg nga ne am na borom bitig yoo xam ne ñu ngi jéem a def inventaire seeni boutique pour dem, am na ñuy tëj seeni boutique.
Ndax lan?
Dañ leen forcé woon ci wàññi bii ngay wax, te ña ca kaw wàññi wuñ woon, ñoom mënatuñoo noon am dara. Soo demee ba weer dee nga def inventaire, da ngay perte. Nga ciy dëkk.
Nga bëgg a bàyyi.
Ñu bëgg ñoo am bari na. Te loolu li koy war mooy li ma la wax, ñàkk a waxtaan, parce que mbir mi chaîne la. Gis nga wàññi dafa am lu koy causé, te lii rek la. Soit nga fexe ba li ngay dundee di ñoree sa biir dëkk bi ak loo fa mën a def jar na ko. Soit nga xool ñi nga xam ne mënu fe ñoree, ñi exporté, nga jéem a xool noo koy négocier mu ñëw, te bu yegsee ñu xool fi muy jaar, nga xam ne séddaleem dawlin lay nekk, ku nekk am, nga fexe wàññi yooyu. Gis nga Sénégal, ñu wax ko comme ñu bañ ko wax, intermédiaire moo ñu sonal, Baye Assane. Intermédiaire yi ñoo bari ci partout fu ci ne.
Waaw.
Loolu moo tax da ngay gis ñoo xam ne duñ dara ci mbir mi, mais genre courtier rek la ñuy nekk. Moo ne ñi nga xam ne ñooy dëgg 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 acteurs yi, courtier yooyu nga xam ne seen téléphone lañ yor kese ak seen i mbind ak nangam, seen i quelques këyit la ñuy am, ñeneen ñi duñ ko am. Loolu nag buñ bëggee defar ko, dañuy toog ñu waxtaanee ko. Yow, man ak ñii di ñuy seetaan, ñoom ñëpp xam nañ ne sentiruñu li nga xam ne mooy wàññi dund bi ci réew mi. Et pourtant dégg naa lu ëpp 50 milliards la ci état di ñàkk.
Na si def ba pare ñu bañ.
Feeñul fenn, feeñul fenn.
Wàññi wuñ kay.
Léegi nag mu des nag Sénégal, problème bi am mooy suivi bi, contrôle bi. Mënuñu ko def. defuñu ko.
Courant bi moom Sonal na la wala laalagu la courant bi?
Kan si?
Courant bi, courant bi.
Courant bi, waaw, courant nag moom dañ doon wax woyofal. Waaye ñëpp d'accord nañ ne woyofal nekku fi, fii moom diisal ñu moo fi.
Dafa am problème rek, xam naa ni.
Métti na, doy na waar.
Doy na waar.
Surtout bu dee ci ñun côté waa dëkki kaw yi moom, fa la gën a grave.
Gars yi de jàmbaar lañ, waaye damaa xamul daal luy problème bi. War nañ koo gëstu daal lan mooy problème bi, ndax bu fekkee da ngaa ñëw bees ba pare teg ay acte di góorgóorlu bëgg sam réew jëm ca kanam, ba pare yenn yi daal di am ay jafe-jafe, lu jara xoolaat la.